Ab l'enquête ndax faaw ñu xam dëgg-dëgg li ko sabab muy accident boobee daanu. Du ñàkk ñu del siwaat ci na mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen itamit, lii it jàppale ne lu metti la, muy xale bu góor bu am 8 at, Lamine Mandion lañu koy wax. Moom nag moo daal di lapp ca benn bassin bu société Twyford nag daal di gas ca Sindian, ma nga nekk ca commune bu Karantaba, ca dëkk ba ñu naan Sandiniéry la féete ca commune boobu, département bu Goudomp. Askan wa nag mer nañu lool, di sàkk yoon nag mu def ca liggéeyam. Dinañ wax it ci kàddu yi tukkee ci président Macky Sall, muy nag daal di amnistier ay doomu aadama, rawatina ak ñi doon yëngu ci wàllu politique, te tey ji nag yoon tënk leen ba duñu mën a rek samp seenub nënd ci ay wote fii ci Sénégal, ñu ci mel ni Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñenn ci waa société civile nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Bu weesoo société civile bi tamit, daa ngeen dégg ci biir xibaar yi koo xamante ne nag ab député la, moom it wax na gis-gisam, muy kii di Babacar Aba Mbaye, bokk ci Yewwi Askan Wi. Di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. Tey jii les bonnes feuilles de la rédaction ñu jagleel ko téereb Abdou Karim Diop, mu wax ko def ko ci mbirum accident yi. Ci téere bi nag mi ngi ci dëxëñ li mu jàpp ni moom mooy sabab accident yi ci réew mi, lu ci mel ni léeg-léeg nag nekkinu doomu aadama yi, lu soxalit daamar yi, yenn ñi ak seen nañu mel, ak it tali bi. Léeg-léeg ñu gis ni tali yu bari ci Ndakaaru baaboog ci réew mi doon na ay tali yu bon, ñu war koo xoolaat. Lépp nag mi mu dëxëñ ci téere bi. Dinañ ci ànd ak Ibou Diouf. Mbokki ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dana la jàmm ci xibaaru marax mi des ci ndoxteel li fële moom ca Kaolack nag, ca gox ba ñu naan Ocass nag, benn bâtiment, muy bâtiment benn étage nag moo daal di daanu ba ñaari bakkan rot ca. Bokk na ci nag ab liir, mu nekk nag lu doy waar ku doon nàmp. Ña ca jëlee ay gaañu gaañu nag rawale nañu leen kër docteur ba sànq nag bi ñuy wax. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy wallu nag ña nga doon def seen kéemtalaay kàttan ngir xool ndax amul ñeneen ñu nekk ca suufu bâtiment boobu. Muy nag lu metti lu xew ca diwaanu Kaolack, 13 doomu aadama ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen ca kër docteur ba nekk ca Kaolack. Lu soxal nag jëye jooju sax, procureur bu Kaolack nag daal dinay santaane ñu ubbi ci ab l'enquête ba xam dëgg-dëgg nag lan moo ko sabab. Muy enquête boo xamante ni moom procureur mi ngi ko dénk commissariat bu Ndorong, ma nga xamante ne nag ñoom ñooy saytu lépp lu soxal wàllu enquête, ak it waa DSCOS, ngir ñu wax nag dëgg-dëgg lan moo indi njombe loolee. Ñu wax ci leneen, muy tribunal bi nag daal dinay wala boog sax kii di ñu gën ko xam ci Kaliphone, moom nag fi mu ne nii ñuy waxee yéen daal dinañ koy déféré tey ci suba, gannaaw nag ba mu nekkee woon mandat de dépôt. Moom moomu nag la ñu koy toppee tey wàllu càkkuteef dàq nañ ko ca, waaye lu ci mel ni dóor ba gaañ moom ñu ngi ko koy toppee moom Kaliphone, ndax soxna soosu ñu ne nag moom la dóor daal ba gaañ ko. Dafa am certificat 8 fan yoo xamante ne nii nag certificat médical la moo waral moom ñu ngi jàpp ni altine ji ñu dëgmal yemook 3 fan ci weeru octobre dana janoo ak procureur. Ñu wax ci ndaw li nga xamante ne nag moom moo ñàkk bakkanam, ñu koy wax nag Lamine Mandion. Lamine Mandion moomu nag 8 at la am, dafa daal di rek lap ci ab bassin boo xamante ne société bii ñu naan Twyford nekk ca Sindian moom moo ko fa gas, muy këru liggéeykaay boobu di yëngu ci wàllu karo. Fa yëfee xewee nag benn dëkk la boo xamante ne nii ñu ngi koy wax Sandiniéry, ma nga ca commune bu Karantamba, nekk ci département bu Goudomp. Ay njabootam nag askan wa yeewoo ci dëkk boobu ñëpp mànkoo di sàkk yoon nag mu taxaw ci mbir moomu, ndax loolu nee nañ duñ ko seetaan benn yoon. Dañuy dem ba foofee fekk ji fa Bakary Konté.
Lamine Mandiang ndaw la boo xamante ne moom nag 8 at la am, dañ ko fekk mu faatu ci benn zone d'exploitation minière nekk ci village bu Sandiniéry. Askan bi mer ba futt, di ne dañu mer loolu entreprise Twyford boo xamante ne ñoom Sindian la ñu nekk, ndaxte moo nekkoon di fa exploité ba pare nangul respecté contrat bi, maanaam remblage bi.
Metti na suñu kaw fa metti yem, ndax entreprise bu fi ñëwoon pour liggéey, Yàlla def la ñuy waxoon contrat la ñuy signé ak suñu autorité. Donc Yàlla def contrat boobu Ñu dem ba commencé liggéey, mais avant liggéey bi, li ñu gëmuloo population bi mooy que ne li ñuy liggéey, bu ñu paree dañ koy suul. Wax nag dégg-dégg la laaj, mais bi ñu paree ci liggéey bi, far Yàlla def ba tey ji ñu toll ni suuluñu pax bi. Yàlla def taw ñëw, taw fekk pax foofu. Yàlla def suñu doom, suñu set, suñu jerbaat mu dem ci àll bi, Yàlla def mu daanu ci pax mi, tarxiis, mu doon romb tarxiis, dugg ci pax bi, ndox bi yóbbaale ko parce que pax bi dafa xoot.
Ñoom nag mere loolu Twyford, ñu bëgg nag yoon daal di def liggéeyam.
Mais li ki gën a ñaawaate mooy pax moobu fàttuñu ko, ñu delloowaate à tout près de Sandiniéry, ñu gas beneen pax bu tollu noonu, ñu ngi ci kawam di ko gas daanaka parce que contrat boobu jeexagul. Fi ñu toll nii, fu ñu jëm, koo xamante ne à 1 kilomètre de Sandiniéry xale dee na foofu, donc à 500 mètres de Sandiniéry, le bilan, ça sera quoi? Bëggoon nañu ñaan autorités yi ñu sol ci seen dal, mais nag buñ ci jógul dinañ ci jóg.
Jéem nañu lu bëri bëri yoon jéem a jot responsable yi nekk ci entreprise Twyford nekk ci diwaan Sindian, wante loolu antuwul.
Cheikh Anta Diop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yu tukkee ci président Macky Sall te muy nag fexe amnistier ay doomi Sénégal yu nag mënatul a samp seen ndënd ndax yoon moo leen tënk. Jàpp nañ ci Khalifa Sall ak kii di Karim Wade. Ñenn ci waa société civile nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Bokk na ci Babacar Ba bu Forum du Justiciable ak Ndiaga Sylla jiite nag Dialogue citoyen. Ñoom ñooñu nag dañu jàpp rek ne ku ci mel ni Ndiaga Sylla nee na nag li gën mooy ñu xoolaat article yi muy L29 ak L30 bu code électoral bu Sénégal. Chérif Dia.
Ñoom ñaar ñëpp ci société civile bi leen bokk, rafetlu dogal bi Macky Sall jël ngir amnistier ñi ñàkkoon seen droit de vote.
Alors loolu mënuñu lul di ko rafetlu, ndaxte lépp loo xam ne jëm na justement ci créer les conditions pour que maanaam jongante bi, ñi ci war a bokk yëpp bokk ci, mu ñu privilégier effectivement ay élections yoo xam ne daal ay élections yoo xam ne yuy boole ñëpp la, loolu mënuñu di koy rafetlu.
Alors mu nekk mesure boo xam ne dañ koy saluer, mu nekk mesure boo xam ne dañ koy apprécier ba pare di ko appuyer, parce que ñun dañuy jàpp que ni confiscation droit civil et politique mënul nekk de manière éternelle, dafa ci am durée boo xam ni fa lay yem. Donc ba tax na ñun dañu jàpp que ni dafa jotoon tey Khalifa Sall ak Karim Wade mën a jotaat seen droit civil et politique, te loolu également dina bokk ci dina gën a décrisper li nga xam tey moom mooy espace politique bi.
Communiqué conseil des ministres bi nag waxul yoon wi Macky Sall war a jaar ngir féexal ñi nga xamante ni danoo ñàkkoon seen droit de vote, ci ñoom Karim Wade ak Khalifa Sall bokk ci. Ki jiite Forum du Justiciable jàpp ni kon am na ñaari pexe ngir def lu ni mel.
Techniquement ñaara mun a am: soit ñu jël loi d'amnistie boo xam ni ay faits lay visé ak ci benn durée boo xam ni durée bu limité la, wala boog ñu modifier li nga xam tey moom mooy les dispositions du code électoral, article L31 ak L32. Mais lu ci mënti am rek ak méthode bu ñu mënti jël, li am solo mooy Khalifa Sall ak Karim Wade jëlaat seen droit civil et politique pour mun a bokk ci échéance électorale yi nga xam ni moom la ñu dëgmal.
Expert électoral bi di président du Dialogue citoyen moom li mu bëgg mooy ñu jël ñaareel ba, maanaam raaf article L29 ak L30 bu code électoral bi doon wax mbiram inéligibilité.
Parce que dañoo wax ni nit ki bala nga kaa mën a tere mu bokk ci ay élection wala mu mën a bindu ci liste yi, dafay fekk juge bi nga xam ni moo koy condamné te moom kese mu am sañu maanaam prononcé peine boobu, donte peine bu ñuy yokk la, mu prononcé ko. Or gis nañ ni bu ñu waxee kaawu Karim Wade wala kaawu Khalifa Sall, juge yi leen condamné woon ba ñu tëj leen, juge boobu waxul ni dañuy perdre seen droit de vote et d'éligibilité.
Dugalaat Macky Sall jël dogal boolewaat Karim Wade ak Khalifa Sall ci géewu politique bi, boobee géew politique nara ubbeeku.
Lu jëm ci loolu sax nag, ñenn ci ndawi réew mi ba bokk député bi di Babacar Abba Mbaye bu Yewwi Askan Wi, moom la mu jàpp rek mooy président Macky Sall nag dafa amatul pexe, moo tax nag tey jii daal mu fas yéene kon indiwaat ñooñu ngir ñu mën a bokk ci langu politique gi, ndax booy xool nee na carte yëpp nag daal dina koy jouer moom président Macky Sall, ndax lu soxal nag sax amnistie leen nee na mësta nekk nag seenub yitte mu yittey nguur gi. Ñu ànd ci ak mbaa bokk ñu teewlu kii.
Di Babacar Abba Mbaye ci micro Alassane Ba.
Ñun nekkuñu fii nu ñuy utiliser pour def actualité ou pas. Président de la République dafa laaj nañ ko jox ay xel ak xalaat. Ñu ngi xaar yan xel xalaat lañ koy jox ak moom ban dogal lay jël, ndax ba fu muy yem moom moo xam lu muy ak fu muy jaar. Incha Allah, bés bu demee ba li mu wax teg solution ba mu génn wax ni fii laay jaar ak li laa wax, boobaa ñun daañ ci am xalaat, parce que pour l'instant débat la rek. Am na lu mu sànni. Je pense que acteur politique la, acteur politique la ñu tey changé na débat politique bi, xëy na ci avantage am. Ñu ngi koy xaar ci jëf ji, ndax nit ki du nu mu waxee ni mu jëfee la. Li ko woykat bi waxee, da ngay jaay laxasu ba laxas sa bopp. Je pense que président Macky Sall dafa laxas boppam fi mu toll nii, amatul benn carte bu mu mën a. Da nga koy xool ci kaaw Mimi Touré. Man jàpp naa ne bëggul woon nommé Amadou Ba premier ministre, bëggul ko woon jox assemblée, bëggul woon nommé Mimi Touré assemblée, bëggul ko woon def premier ministre. Mais surtout contexte politique bu ñëwee mu jox ko Amadou Mame Diop ak ni Mimi Touré réagir, moo tax mu obligé def Amadou Ba premier ministre pour wàññi front yi, wàññi problème yi mu mën a am. Donc tey situation moo dal, moo ko dal ci politique bi. Ndokk nag ñun Yewwi, ba ñuy tàmbali, li ñu wax Sénégal yi dafa leer. Ñun dañ ne woon Sénégal yi dañuy ànd élection locale, ànd nañ ci rafet, métti woon na, Yàlla may nañu ci àndam. Dañ ne woon dañuy ànd élection législative, ñu ànd ak wàllu, Yàlla may ñu lim ñu may. Dañ ne woon élection présidentielle, ku mu neex nga nekk candidat, deuxième tour ñu xool ku gën a placé, ñëpp ànd ak moom. Kon ñun.
Nga ko kii xam-xamam màcc na ci wàllug yoon, ñu gën ko xam ci Saybani Sougo, moom it yey na yàbbi ci kàddu yi tukkee ci président Macky Sall ak li mu namm jamono ji mu jëm ci ku ci mel ni Khalifa Sall ak kii di Karim Wade. Moom nag ci gis-gisam daal nee na ñetti mbir kese moo ko sookee, muy wàllug amnistie, xoolaat processus bi mbaa bokk yëraat code électoral bi. Te moom nag li mu gën a jàpp mooy code électoral bi. Ñu teewlu ay kàddu ak Chérif Dia.
Dafa am ñetti fànn yoo xam ne mën nañ ko xool ci mbirum yoon. Bu njëkk bi moom mooy amnistie. Amnistie mooy nan xool lépp li nga xam ne defoon nga ko, ñu jéggal la daan, ñu xool ne loolu musoo def dara. Loolu nanu jàpp ne daal, jàpp naa ne baaxul, ndax bu ñu ko defee dina tax ñu bari xëy na ñoo xam ne loolu luubalal nañ alalu réew mi, dinañ mën a ñëw dugg pour jéem ci profito jàll. Ñaareel bi mooy am na ñu naan nanu xoolaat procès bi ni mu demee. Loolu yaakaar naa ne tamit baaxul, ndax kenn xamul ban temps bu lay jël, te pour que ñu xoolaat procès tamit il faut mu am lu bees. Donc kooku xëy na buñ koy def dana élection yi dana ñëw te fekk yoon jëlu ci ndogal. Ñetteel bi moom laa yaakaar ne moom moo gën a baax, mooy Union européenne waxoon na en 2018, waxoon na ne bu ñu bëggee nit yi bokk ci jogante yi, code électoral bi dañ ko war a saytu, changer article L29 ak L30 code électoral. Donc kooku yaakaar naa ne bis bu ñu ko defee, te Assemblée nationale war na ko mën a def, kooku dina mën a tax Khalifa Sall ak Karim ñu mën a bokk ci jogante yi di ñëw.
Muy Khalifa Sall di Karim Wade, ci atum 2019 ba tey nag, niñ ko waxee, yoon def leen a tënk ba amatuñu woon sañ-sañu bokk ci benn wote jongante fii ci Sénégal. Askan wi tamit am na ay kàddu yiñ ci yàbbi. Fatou Bintou Konté xëyoon na leen seeti, ñu teewlu leen.
Les deux personnes que vous venez de citer.
Ñii nga fi lim nii ñëpp, ku ci nekk acteur politique nga boo xamante ni te wane nga sa bopp fii ci biir Sénégal. Te it doomu réew mi ñu ci bëri bu ñu sañoon gis seen leader tamit ñu amnistier leen, ndax tamit ñu gën a mën a ñëwaat ci langu politique gi, waaye tamit ñu mën a dem jongante ci atum 2024 yootu réew mi. Loolu mooy li nga xam ne njiitum réew mi lu mu mënoon def ci li gën la.
C'est une chose à faire, c'est le minimum à faire quoi.
Yooyu yëpp jaxase la rek. Moom waroon na xam ne bu defoon premier mandat am rek, Karim bokk, Khalifa bokk, day dem teer du léegi. Léegi nag mu bloqué ñooñu pour am deuxième mandat, troisième mandat bi.
Lu rafet la te day wane ne Macky Sall bëgg na jàmm ci réew mi, bëgg na Sénégal egg ci niveau yi nga xam ne ni réew yu am doole yépp egg na fa ci démocratie ak politique. Moo tax li mu def nii, ñëpp doon ko ciy gërëm di ko sant. Na doon lu gaaw comme ni mu ko waxee, ñu jéggal leen, ñu dellusiwaat ci réew mi. Ça fait que réew mi gën a stable, esprit politique yépp ànd, Sénégal yi jàppale ko mu doxal, muy njariñu ñëpp.
Lu baax ba mu ko waree def dafa passé. Waaw, Waroon na ko def bu yàgg, kon du xaar ba léegi nga xam ne dafa lang, dafa lang. Ki muy jàmbaar lool, su bàyyee ñële toog fële rek, moom dana ko duma.
Non, jaxasewu ko, day defar carte yi. Jaxase kenn ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Ñooñu ay politiciens lañ, kii politicien lañ, ñee ay candidat lañ, kii candidat la. Am na lu ko tënkoon ba mu génn, dindi nañ ci loola ne loo ko tënkoon kat bàyyi nañ ko, jéggal nañ ko, na ñëwaat. Mais sañ na ñibbisiwaat kër baayam, mooy Sénégal. Karim sañ na posé candidat, kee sañ na posé la rek. Bu dee Sénégal leen yitteen moom, dinañ xool nu ñuy régler problème bi ba lépp dox. Doo ñaan gaal gi mucc, doo ñaan ëmb mucc, mais da ngay ñaan gaal gi mucc.
Mangook ak accident yi ñu doon wax nag démb ba tey, accident yooyu nag, ministère bi ñu gàll wàllu dem bi ak dikk bi demoon na nag fële ca boor yi Bandia rek ngir xoole ji njabootuk ñi ñàkk seen bakkan, maanaam muy ñooñu nag faatu ci accident yi. Mu am nag enveloppe boo xamante ne nii tukki na ci nguur gi, mu jébbal leen ko. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye la ñu ciy àndal ci leeral.
Bile délégation wu nguur gi dañoo ñëw ngir jébbal seen njaal ci ñi nga xamante ne loru nañ ci l'accident bi amoon talaata bile. Ci noonee itam ab ndimbal mu di ay koppar ñu daal di koy jébbal seeni njaboot.
Jaale si ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi nga xam ne amoon na fi démb à l'entrée de Mbour, côté Sindia. Accident boobu, malheureusement, dañu compter 6 nit ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ak 6 ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ah, ñëw rek ñaanal ci turu état bi, ci turu président de la République, ñaanal ñi nga xam ne génn nañu àddina.
Mu di ndimbal loo xam ne yile njaboot daal di nañ koy rafetlu, waaye itam taxawu bu rafet bi nga xamante ne ñay liggéey ca hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour daal di nañ leen koy taxawu.
Dakar la jóge woon di ñëw si Mbour, far lii dal ko ci yoon wi. Dafa def ay blessures moom daal ci tànk bi ak ci bopp bi ak ci mooce bi fii. Waaw, avant bi ma ñëwee tam fekk naa ñu commencé ko faj. Vraiment docteur yi ay jàmbaar lañ, ndax xaaruñu tamit. Jox nañ ma 300 000. Waaw, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci, bëgg nañ ci.
20 nit yu ñàkk seen bakkan loolee diggante talaata ak àllarba. Délégation bu nguur gi le daal di gis ne ñu tàmbalee doxal permis à point mooy seen yitte bi gën a mag jamono ji.
Comportement humain yi moo ngi bëgg a ëpp loxo. Moo tax it 15 avril bi passé jël nañu Sénégal loi bi nga xam ne nouveau code de la route, maanaam code de la route bu bees. Dinañu former, dinañu informer, dinañu communiquer, dinañu sensibiliser. Waaye benn waxtu nag dafay jar état taxaw jël ay matuwaayam, mën a sanctionner. Li mel ni permis à point dafay dugg ci loolu.
Tan am na ci wérgu yaramu ñi nga xamante ne ñoo amoon i gaañu gaañu ci bile l'accident. Ci 6 yi sax, ñeent daal dina ñuy génn hôpital bile, mu des fa ñaar yoo xamante ne du yàgg dara ñoom it ñu daal di dellu seeni biir njaboot.
Jëwriñ ji di Mansour Faye moom ma nga woon ci hôpital régional bu Tambacounda ngir nemmeeku ji ñi amee ay gaañu gaañu ci accident bu metti boobu amoon ca boor yi Koussanar ba ñu bari ñàkkoon te seen bakkan. Moom jëwriñ ji nag ma nga fay yëgle ni daañu amal ab conseil interministériel bu ñu fas yéene jagleel wàllu accident yi ci réew mi. Ñu teewlu ko moom Mansour Faye ci micro Moussa Oumar Gueye.
Loolu yëpp nag, président dafa sant, maanaam jox ay ndigal premier ministre pour mu organiser un conseil interministériel bi nga xam ne day dajal acteurs yi, dajal la police, la gendarmerie ak ministère yi nga xam ne moom la laal yëpp, pour ñu xool yan mesure du ñu jël. Te bu neexee Yàlla daañu fa jël ay mesures teg ko yoo xam ni dana indi saafara ci wàllum accident. Blessé grave bi, ñu ngi xool ak hôpital bi nuñ ko mënee évacuer Dakar. Jël nañu ay mesures yëpp pour loolu mën a am. Ñi nga xam ni dañ cee ñàkk seen bakkan, juróom-ñeent yi, am na ñoo xam ni seeni mbokk wane ñëw nañu, am na ñoo xam ni seen mbokk egseegul. Waaye lépp lu ci mënti am, état bi dana jël loo ko war yëpp pour taxaw leen, pour jàppale leen d'abord ci action bi may def. Waaye bu ëllëgee, ministre en charge développement communautaire, sama collègue maanaam Sambou Diabenka, dana dem seeti maanaam les familles.
Ñu wax ci wàllu njàng mi, ci ñeel njàng mi ci daara yu kawe yi nag, ñu ne lu ko tàmbalee ay bis bi ñu dëgmal nag, kon étudiants yi daañu delluwaat ca amphi ngir jàng université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Lu soxal wàllu ko liggéey ba jëm ci nekkinu étudiants yi fa ñu nekk, moo xam néeg ya, wanak ya, lépp nag kon liggéey ba ña nga ca, te bëgg nañ nag mu gaaw a noppi balaa ñuy egg rek ci bis boobu mu jëm nag ci ay bis bi ñu dëgmal. Ki jiite centre des œuvres universitaires.
Ma nga woon, ma nga doon nemmeeku liggéey ba ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Habib Faye la ñu ci àndal ci leeral.
Fii ci biir daara ju kawe gi ñu duppee Cheikh Anta Diop, ñoo ngi koy gën di yeesalaat. Ku ci nekk yaa ngay liggéey, ñii di désinfecté, ñeneen ñi ñoom ña ngay gën a defar lii di cour bi. Ibite gi la ñuy gën di waajal. Waral na université bi ci anam bu sell la ko étudiants yi ware joti gannaaw ba ñu noppaloo 3 weer ci ay vacances. Yeneen ci ay pavillon la ñu tabaxaat, ñu fas yéene ko ibbi ci weeru octobre gi.
Li nga xam ne rek étudiants yi dañ ko doon jooy ci pavillon yi d'abord, ñu jéem ci indi ay saafara. Luy laal ci bloc de toilette mat na 200 blocs de problème ci biir chambre yi, notamment ci wàllu lal, ci wàllu matelas. Loolu yëpp jël nañ ay dispositions pour que loolu nekkin bi gën a baax. Matelas yi ñu yokk ko, tabax ay armoire en dur sax à l'intérieur des chambres. Kenn bi yokk propreté bi, yooyu yëpp ay dispositions la yoo xam ne jël nañ ko. Xam ne fi amoon notamment ci yenn pavillon comme TUV, foofu tamit am na bâche d'eau yu mag a mag a mag yu ñu tabax, yoo xam ne xam nañ ne bu ñu ko livré, incha Allah, wàllu ñàkkum ndox mi dinañ waxuñu ne dina jeex 100 %, mais dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Loolu gas nañ ay forage pour que forage yooyu mënuñ nekkul ndox bu ñuy naan, mais ndox la boo xam ne bi dañ cee war a arroser espace vert yi ci seen restaurant yi, waaye ñu yokk seen marmite yi, yokk capacité marmite yi nga xam ne moom la ñuy toggee pour que lu étudiants yi bari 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 ñu mën leen a toggal te du am rupture.
Ngir mbiccoo mballoo bañ a amati ci diggante waaye takku der yi ak étudiants yi, autorités yi dañu gën a yokk kaaraangeeg université gi ngir at mi ànd ko dal. Directeur bi di woo ñii di l'étudiants yi ci seen bopp ñu gën a ñaax seen ak ñooñ.
Mooy fexe ba étudiants yi nekk ci nekkin bu neex, loolu moo jiitu, ndax ku sa dund neex, sa nekkin neex, sa xol neex, yaakaar naa ne doo gaaw a indi ay. Waaw, loolu benn volet la. Sécurité bi tamit, ngay xam kuy dugg ak kuy génn, dina indi jàmm. Waaye tamit li ëpp ci jàmm ji ci étudiants yi lay jóge, mooy communication bi mu ñu koy doxal. Bu ñu amee lu leen jaaxal wala lu leen metti, ñu yëg ko.
Ay bés gi di ñëw la fas yéene ibbi buntam, lépp noppi na foofe ngir dalal étudiants yi. Ñoom ci seen bopp daañu delluwaat ci amphithéâtre yi ngir gën a mën a jàng. Autorité yi ne lépp la nga xam ne ay matuwaay la rek ngir lépp jaar ci yoon, ñoom jël nañ ko ci dara ju kawe ji.
Abi Faye, daañu jëlit bépp matuwaay ngir gàmm ga ca Tiwaawan ren lépp jaar yoon. Ña fay dem nag seen xol rek daal di neex ci rek anam yi ñu fas yéene nekkee ca Tiwaawan, ndax xam ngeen ni 2 at a ngi nii amaluñu gàmmu ga foofee. Li ko waraloon mooy mbas mi. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu alam gi ak développement durable di Alioune Ndoye soññe na nag ngir ñu daal di set setal dëkk ba na mu gën a gaawee. Cheikh Anta Diop ak Seylatira.
Àndoon ak délégation bu takku, jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu alam gi kéew gi dikkoon fii ci Tiwaawan, ci kër xalif général des Tidianes. Waaye nag ci di Sëriñ Babacar Sy, ñu gën koo xam ci Njool Fuuta, moom moo ko dalal. Jëwriñ ji nag waxtaan na lu yaatu nag lu jëm ci wàllu kéew gi ak alam gi, bañ njëriñ la am ci réew mi, mu rafetlu ko lool, jël nag matériel bu am solo jagleel ko Tiwaawan ngir ñu mën a waajal gàmmu gi.
Sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam tedd bi ni ñu mayee ñu ñëw fii ci Tiwaawoon ci waajal gàmmu gi. 2 at a ngi ci ndogalu xalifa bi loolu amuloon, bëggoon aar askan bi ci mbas mi. Bu ñu Yàlla mayee ñu defaat ko ren, di ko waajal ren, dañ ciy sant Yàlla. Ñëwoon fii ak délégation ministère de l'Environnement, du Développement durable et de la Transition écologique bi nga xam ne njiitu réew mi moo ñu ko dénk. Kon dañoo ñëwoon rek indi suñu di ko xeeb lool nag suñu jàppandal ci waajal bi ci matériel bu sew ni ko département bi di defee saa yu organisation bi ni mel amee.
Jëwriñ ji sax nee na am na ab programme bu yees bu mu fas yéene fësal, jagleel ko nag këru diine yi. Ba tax na dañoo bëgg na këru diine yépp bari garab, ndax ay doomu aadama yu bari ñoo fay daje at mu nekk.
Loolu lépp ay xalaat yu xóot la. Yàlla baaxee na ma ay techniciens yoo xam ne mooy seen métier. Yan ñenn lu weesu 30 at ñuy liggéey ci loolu. Kon Yàlla may nañu xam-xam yooyu, te incha Allah danañ ci def ñu nit suñu jéego fii ci Tivaouane ak yeneen bërëb yi nga xam ne ay bërëbu mbooloo yu bëri dafay dem ci ndigalu président de la République.
Ay comité nag tabb nañ ko ci quartier yi nekk ci Tivaouane, ànd ci waa UCG. Ndaw ñi daañu wër ci quartier yi ak lu wër jumaa ji bés bu nekk di ko seet setal laataa gan yi dikk.
Niñ koy xewoon ci ponk yi tey nag, les bonnes feuilles de la rédaction, ñu ngi ko jagleel téereb Abdou Karim Diop, mu wax ci nag wàllug accident yi ci Sénégal, accident yeeg tolluwaay bi. Ci biir téere bi nag mi ngi ci dëxañ daal ñetti poñ yu mu jàpp ni dina sabab accident yi ci Sénégal, lu ci mel ni wàllu technique, lu ci mel ni nag kon tali, waaye tamit nekkinu doomu aadama yi, rawatina ak chauffeur si. Ibou Diouf moo ñu yëral as tuut boobu téere, mu ànd ci ak Amadou Ba.
Téere bi ngir taxaw def am njàngat ci accident yi ñu nemeeku fan yi. Loole nag bëri na ba jéggi dayoo, te saa su nekk ñu bëri di ci loru, ñeneen di ci ñàkk seeni bakkan. Ba tax na ñu ne nag téere bi ñëw na ngir àddu ci li ni mel. Moom mi xam-xamam màcc jëm ci wàllu dem beeg dikk, moom nag mu samp xalimaam ngir wax ci l'accident yi nemeeku ci réew mi. Ñu ne loolu lu ñu mat a saytu la.
Li nga xam ne moom la sapeur pompier yi joxe ci atum donc 2020 toll na ci jur presque 877 nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan. Mais loolu soo ko méngalee ak li nga xam ne moom la Organisation mondiale de la santé, maanaam kuréelu ONU gi tudd donc OMS, di saytu mbirum wér-gu-yaram, mën naa lim bi toll na ci 4000 nit yi nga xam ne at mu jot dañuy faatu ci mbirum l'accident.
Moom mi nag jaarale ko ci téereem bi jël yoon wi, dafa ñaalu lool ni ñuy saytoo lépp lu aju ci wàllu accident fii ci réew mi.
Tali bi am na ci wàll, boo ko xaajoon 100, ñett yi donc tali bi la, juróom-ñaar yi oto yi lay doon, 90 yi alors ci téeméer bi kooku ci wàllu nit ki la.
Moom Abdou Karim Diop bi nag ne rafetluwul benn yoon li nga xamante ne moom la ñuy nemeeku, ni nga xamante ne noonu la ñuy ci taxawee ngir li ni mel wàññeeku bu baax a baax.
Mais nag ci loolu aussi tamit état bi tamit donc am na ci donc responsabilité, parce que état bi moom mooy définir li ñuy wax donc la politique donc des transports routiers, la politique également de la sécurité routière.
Weesoo nag ñi ciy ñàkk seen bakkan wala njaboot yi nga xamante ne daanaka dañ ciy jaare tas accident yi, moom état du Sénégal tamit lim ciy ñàkk lu bëri la.
Mais ñàkk également bi nga xam ne ci wàllu koom-koom yi nga xam ne presque toll na ci 400 milliards yoo xam ne donc ci da nga ko ci ñàkk donc quotidiennement. Maanaam ñu taxawaat saytu ko, xoolaat ko, évaluer ko ba xool fépp fi nga xam ne rek moo doon sooxee ci wàllu dem ak dikk bi, ci wàllu tali bi, ci wàllu oto bi, ci wàllu doxan bi. État bi naam mi ngi ci góorgóorlu, mais mu yokk alors ay jéegoom.
Abdou Karim Diop nag mu ngi wéy di ñaax askan wi, ku ci nekk fan nga féete nga def kem kàttan ngir li nga xamante ne mooy l'accident ñu mën ko xeex. Ñu ne nag ku ci nekk war nga def sa kem kàttan tamit ngir permis de conduire bi nga mérité ko.
Ñu koy jaajëf bu baax a baax Ibou Diouf. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñooy fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Léegi léegi ci kanam xibaar yi di ngeen ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw.